Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént fiir, maanaam fiir nit, wala nga gént ñu fiir la, wala sax nga gént rek ku ñu fiir. Gént fiir nag bokk na ci gént yi nga xam ne ñaare bu ko nit géntee dana tiit ba ñaare sax fa lay jaare yeewoo. Waaye ni ma koy faral di waxe rek, ñaare bari na lool luy dal doomu aadama ci baaxu Yàlla. Dina la ko won ci ay wanin yu wuute, mën na la ko won ci ay gént wala nit géntal la ko, mën na la ko won sax ci yëg-yëg ñuy tudde kashfu hissi. Loolu nag ñaare ñu ko mën a nemmiku ci seen bopp bariwul, waaye nag am na ay junj yoo xam ne boo ko xamee ne da nga xam ne am na luy bëgg a xew, moo xam lu baax la, moo xam safaan la. Gént fiir nag ci lu ëpp ci nit ñi gént misaal lay doon. Am na nag ay benn benn yoo xam ne ci nit ñi ak ñi nga xam ne egg nañ ci kashfu xaqiqi, ñaare noonu ñu ko génte lu muy soppi ko du bari, waaye loolu bariwul ci nit ñi. La ëpp ci nit ñi rek ñaare gént misaal lañ koy génte, maanaam mooy gàllankoor yi ñëw. Moo tax bokk na ci takk-takk yi ngay jàpp ci gént ñu fiir, moo xam oto ko def, moo xam saxaar, moo xam avion ak lu mën a doon, gàllankoor buy ñëw, ay yàqu-yàqu, ay bor, ay nattu, lu mel ni def-def buñ la def, wala boo koo xam ne dañ ko jekku ci mbir. Dinaa la ci may nag ay takk-takk yoo mën a jàpp yoo xam ne dana la dimbali. Gént ñu fiir la, moo xam oto la, moo xam xeetu oto la, camion la, moo xam saxaar la ak lu mën a doon. Bu fekkoon na dafa am ko xam ne am ay jafe-jafe, lu mel ne wàllu tribunal, wala koo xam ne danga am looy xëccoo, moo xam marché la, wala daal looy xëccoo bëgg cee jot, bokk kook ay nit, nga gént lu mel ni camion fiir la, xamal ne bu dee tribunal doo ci am ndam. Bu fekkoon ne lay xëccoo xamal ne doo ci jot. Bu fekkee na koy xam ne day xeex ci wàllu baatin, am na nag ñu koy def. Masalan nga gént ñu fiir la, bu fekkee kuy jëfandikoo ci wàllu baatin, ci wàllu ci xeex, da nga xam ne kooka la ëpp bopp, kooka la ëpp bopp, rawatina ñuy ñaan. Masalan bu ñu la santee lu mel ni xeex, xeex nag moom baaxul, ñaare ko ko jugte rek boo def nànk mu lay mujje, ndax Yàlla dafa bari lum def ci doomu aadama yi te mu nëbb ko. Moo tax ku bëgg egg ci Yàlla ñaare danga koy teggi. Wala sax ñu tooñ la nga bëgg a jëfandikoo wàllu baatin, nga xam ne ñu am xam-xam lasaraar, xam-xam yooyu dañ koy bëgg lool. Yooyu nag bu fekkee dañ ciy jëm, nga tëdd gént am loo xam ne mi ngi jëm si ci yow, moo xam avion la, moo xam train la, moo xam camion la, moo xam mbindeef la, te mu wóor na ni kii bu yegsee ci yow, bu dalee sa kaw nga gaañu, bu ca dugg. Bu dee luñ la sant la, bu ca dugg. Bu dee loo bëgg a jëfandikoo ci sa coobare it, bu ca dugg. Bu dee tasxiir, bàyyil, da nga xam ne kooka la ëpp bopp, moo la man. Te bari na ñuy gaañu sax ci wàllu ñaan lu mel noonu moo leen di indil ay jafe-jafe. Ba tey bu fekkee da nga am lanteeg nit, moo xam dala tëkku, tëkku nag nit mën na ko wax ci làmmiñ nga koy dégg, waaye li ëpp ci nit ñi dañ koy fas rek ci seen xol, dem def la ñuy def. Kooka nag moo gën a doy waar. Waaw, loolu nag moo tax doomu aadama war ngay am ak seetlu ci sa bopp saa yu nekk. Yu mel noonu nag bu xewee nga tëdd gént camion wala mbindeef wala loo xam ne mi ngi lay wut si, wala nag nga xam ne mi ngi jëm si sa kaw, nga xam ne bu ñëwee yegsi ci kaw nga gaañu, gaawal nga jug ci sa bopp, nga xam ne ñu ngi ci sa kaw. Ndax bari na loo xam ne dañ la koy won ci gént nga sàggane ko, fekk booba luy jëm si ci yow la, dañ la koy won ngir nga bàyyi ci sa xel, ngir nga jug ci.
Bari na ñu am ay jafe-jafe yoo xam ne ay jafe-jafe yu métte métte la, te yu mel nii rek gént nañ ko, Yàlla wan leen ko, waaye ñu sàggane ko. Ku gént ñu fiir ko nag ba mu faatu, da nga xam ne loolu ak yàqu la, ak yàqu-yàqu la guy dikk la. Yàqu-yàqu nag mën naa nekk def-def, moo xam camion nga gént mu fiir la, moo xam commerçant buy liggéey la, moo xam ko yor bureau la, moo xam ko yor société am la. Yu mel noonu soo ko géntee ñu fiir la ba nga faatu, xamal ne gaawal jug ci sa bopp, am na ay jafe-jafe yoo xam ne boo jugul ci sa bopp say mbir dana yàqu. Bu dee say mbir dana yàqu nag, moo xam liggéey bu yàqu la, moo xam ay jafe-jafe yooyu am ci sa jëmm la ba dootoo ko tal. Bu fekkee ba tey sëriñ boo xam ne day ñaan wala boog mu yor tur Yàlla, gént fiir nit ba mu faatu, loolu ñaari turu tasxiir da koy def. Ko yor turu tasxiir jëfandikoo ko, yu mel noonu nga gént ko, mën naa tegtale turu tasxiir. Ba fekkoon na looy ñaan la it, mën naa tegtale ijaaba. Ñu bari nag buñ ko géntee ñàkk ak ñàkk xam rek moo leen waral ñu tiit wala ñu yaakaar ci leneen, wala ñu yaakaar ne tur wi sax da leen di gaañ, fekk boobu turu tasxiir day def lu mel noonu. Wala boog su fekkoon ne da ngay jëfandikoo wàllu baatin ci nit, bëgg koo xeex wala yu demee noonu, comme ni ma la koy wax rek, loolu it mën naa tegtale koo yàqal. Waaye ne na nga xam ne yow miy xeex nit, na nga bàyyi sa xel ne am na gàllaaj yoo xam ne ka nga xeex ba yàqal ko wala ka nga xeex ba indil ko ay gàllankoor, buñ ko ko joxee, bu ko jëfandikoo, mboolem la nga ko defoon dana delluwaat ci yow. Moo tax xeex ci boppam baaxut. Kuy listixaar tukki nag, wala ngay listixaar say mbir mu mën a doon, wala sëy ak lu mën a doon rek, wala place boo bëgg a jënd wala kër, nga gént am lu loo bëgg dal sa kaw, am lu bëgg a ñëw dal sa kaw loo xam ne wóor na ne lii bu yegsee ci kaw nga gaañu. Loolu nag bu dee ab sëy, lu mel ne rab mën na koo def. Koo xam ne dafa am rab bu soxor mu lay tere di la tëkk, yooyu mën na koy def. Bu dee place boo bëgg jënd it, place bu am gàllankoor mën na koo def. Bu dee ab tukki it, ñu lay xamal ne boo ci demee danga ci am ay jafe-jafe yu mel noonu, danga ko bàyyi sa xel bu baax a baax. Kon mbokk mi, lii laa la dajale woon, dajale waatal tey jii ci wàllu googu. Xëy na takk-takk yi bëriwul, waaye mën na la dimbale ba nga am ak dégg, ndax gént moom ak dégg la rek ak ubbi ko. Ubbi ko googu nag, yal na la ko Yàlla defal. Kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi te di ko tasaare te bañ a bàyyi sa bopp it foo toll, ndax abonnement yi ak tasaare.